Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa xilma lana illa ma xallamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen jaajëfal te di leen jaajëfal.
Ginnaaw nuyoo bi ak siyaare bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax na mboolem koo xamante ni bëgg naa leer lu ay mbiram, mën naa jàppandi ci jooni jooni, mën nañ koo seetal ci jooni jooni, même pas 15 minutes insha Allah. Képp koo xamante ni tamit soxla na ndomba gi nga xamante ne ñoo koy liggéey tamit dox ci bayre te ànd ak ñaari sangat yi, mën naa jàpp ni insha Allah tamit bayre bu doy doy waar sax, moo tax ñu koy boole ak kaaraange gi. Ñemewoon ko jox nit noonu dong, ndaxte am doole gi mu am doole. Ak geneen ndomba gi nga xamante ne ci wërsëg lay dox, nga xamante ne boo bëggee daal xaalis bëggoo ko di manqué, fexeel ba am ndomba googu, dana la yombalal sa wërsëg bu baax a baax baax. Ak gi nga xamante ne mooy daj dëpp gi te may kaaraange, moom yàgg nañ leen koo leeral, dana la musal ci kaso ak tul ak lépp loo xamante ne yaa ngi ko ragal, dala ciy musal. Kon ginnaaw loolu nag, ñu ñëwaat yéen di gërëm ñi nga xamante ne ñooy way abonné yi ak ñiy partage vidéo yi, ndax gis nañ ne yéen ñi ngi koy partage te yéen a ngi abonné. Loolu moom ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ci gërëm. Tey nag dañoo ñëw ak yéen ci vidéo boo xamante ni bu am solo la, di dox ci diggante noob la ak noob la. Noob la, góor gi mën naa nopp jigéen gi, jigéen gi mën naa nopp góor gi. Waaw, ba tey dafa valable tamit ci joueur comme ça football. Danga koy liggéey ci football bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Képp koo xamante ni gis nga ci biir équipe bi koo xamante ni dafa taqe lool daal, comme ça mooy yaakaar équipe bi, yéen waa équipe bi bëgg leen waa équipe bee gañe leen, nga fexe ba mën a téye diw mi nga xamante ne moo ci yaakaar ji, lii ñu leen di bëgg a jàngal daf koy def. Soo ko mokkalee rek, nga xamante dem na daal ba nga xamante ne football bi mi ngi bëgg a commencé, nga jàng ko, wax li nga bëgg ci moom. Kooku moom xawma benn match, waaye match boobu moom du ca gis insha Allah. Noonu tamit lay doxe ci bu fekkee na bëgg nit koo xamante ni da nga bëgg seen diggante neex ba kenn du ci amati aw yoon, nit koo xamante ni tamit da ngeen a yàqoo woon, wala nit koo xamante ni dafa dëgër bopp, wala nit koo xamante ni daal yàgg nga koo topp daal mu lànk te yow amoo ci moom benn yéene bu bon. Bu dee lu bon a ko tax a jóg nag moom du walaabul, ndaxte am na yu ci nekk yoo xamante ni nit ki mën nga koo def ni nga ko bëgg a defee, day ànd ak xelam, mënoo koo def lu bon. Yooyu moom dañ ko ci prévoir bu baax a baax a baax a baax insha Allah. Kon nag ñu ñëw jàngal leen ko ak jat la, moom ngeen di jàkkaar lool noonu ci écran bi. Bisimillahi tarsukum, comme que ñi jàng, ñii seen àlluwa bënn na, ñii seen àlluwa bënnagul, ñii ci ijji lan toll, ñii xam nan ba pare dañuy duglu sax ngir gàgganti ñu. Kon booy jàng danga koy jàng njàng mu leer a leer ba niveau yi nga xamante ne tolloowut ñépp mën see jariñoo, ba ki nga xamante ne sax moom du xam baati arab yi, waaye buñ ko ko teqantelee, bu ko digloon ndànk rek dana ko mën a bind ci beneen làng, di ko mën a jàng ca làng moom ko mën a jàng ba mën ko cee man. Moo tax dañ ko bëgg a wax ndànk par ndànk insha Allah. Bisimillahi tarsukum bar sukum kukum kasrikum kaladi jaana kusabalaaka, foofu la yem. Bismillaahi tarsukum bar sukum kukum kasrikum kaladi jaana kusa balaaka. Après nga ne yow diw, comme ça da ngay tudd Danga naan yow diw, tudd turam, yow diw nangam daal, lu kooku tudd, moo xam jigéen gi la, moo xam suyéer bi la. Bu dee suyéer bi nga bëgg a takk, nga ne ko yow diw, takk naa la takk jinne, bul tekkeeku te sama aajo fajuwul. Yow diw, takk naa la takk jinne, bul tekkeeku te sama aajo fajuwul. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.